Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Wa kun mu'isan lana min sharri shi hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni yallahu wa sharri sihrin wa sharri alxalqi insihim ma jinnihim wa sawaati summi yallahu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen baalu xaq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñun ñëpp. Waaye itam di ñaan li nga xam ne moo ñu fi indi te mooy sant si Soxna Jaara, suñu borom gën koo dellu teraanga ak xéewal fa nga xam ne fa la nekk. Waaye teraanga googu ak xéewal googu suñu borom lawaale ko ba mu agsi si ñun ñi nga xam ne ñoo ko fi fekk si ngir màggal jëf ju rëy ji nga xam ne moom la def, ba nangu ñu mboolem loo xamante ni def nañ ko ci ay ñaan ak ay sikar. Ginnaaw loolu itam ñu ñëw fi ñun waa éducation et culture ngir andil leen waxtaan wu am solo woo xam ne itam comme ni nga xam ne moom la ko jëwriñ ñi sàkkoo ak li ëpp ci kilifa yi nga xamante ni ñooy kilifay jataay bi, surtout suñ mbokki soxna yi, mooy lu jëm ci Soxna Jaara mi nga xam ne moo ñu tax a ñëw fii nii. Ñu fas yéene fàttalante ak yéen ay tomb yu gàtt waaye itam yu am solo lool. Kon dañuy ñaan mboolem koo xamante ni yaa ngi fi toog, ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, nga ibbi say nopp bu baax te ànd ak tekk ak tey te diglu bu baax li nga xamante ni moom lañ fiy jàllale. Ndax nit ki dagg ay yitteem yépp bind lu toll ni tem jëme ko ci soxna su tedd su mel ni Soxna Jaara, li nga ko mën a fayee moom mi wax mooy nga diglu ko ba li muy wax nga mën saa jariñu. Boo ko mënta diglu itam nga noppi ngir bañ a tànqal koo xamante ni dafa dend ak yow te bëgg a jariñu ci waxtaan wi. Kon nañu may ak tekk ak diglu te fas yéene jariñoo li nga xamante ni moom lañ fi wax, te buñ fi jógee itam ñu jim koo jëfe kem suñ kàttan. Kon ñu ngi taxawal foofu di jox jëwriñ ji nga xam ne moo ko war a jàllale, muy suñu Xaadim Silla, mu dikk ñun ci waxtaan woowu noonu incha allah. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Wa kun muhisan lana min sarri si asadin ma sarri fammin wa sarri ayni allahu wa sarri sihrin wa sarri alxalqi insihim wa mahjinihim wa sawaati summi allahu. Wal taxmina an darari alkalaami wal ayni wa sihri bil anfisaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki daairatu Miftaahul Muna ak soppey Miftaahul Muna yi fi nekk yépp, ñi ngi leen di nuyu baax, ku ne ci turam ak santam, di leen baal xaq, di leen baalu xaq bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Tey rafetlu itam mboolem kàddu yi nga xam ne suñuy jëwriñ yëkkati nañ ko fi, te lépp doon loo xamante ne nii day jëmale liggéey bi ca kanam. Di sant suñu borom bu baax moom mi ñu dajalewaat ci bis bii, te may ñu ak wér, may ñu ak fekke, may ñu ak tal, ndax am na ñu fi doon ñaanal léegi ñoo xamante ne nii ñoo ko bokkoon nekk ci biñ fiy mujj te nekkuñ fi. Kon suñu borom moom fa xaalun lima yurid, li mu bëgg a def rek lay def. Te bii di ñëw amul kenn ku mu wóor ne dina la fekk nga mën a ñëwaat fii teewe ko. Ñoo ngi koy ñaan nag ñun ñëpp mu bàyyi ñu fi, ñu yàgg fi lool te yàggee fi lu baax, ndax loolu rek mooy li am njariñ.
Ñu dellusiwaat nag ci waxtaan woo xam ne dafay mel ne mbokk yi ñoo koy laaj di ko soññee ak a soññewaat, te ñu wax dëgg lool nag, ndax luñ war a soññee ak a soññewaat la, waaye itam luñ war a waxtaane la. Ndax dëkk bii ñu nekk dafa am lu tax ñu ñëw fi, ndax bari na ay dëkk yoo xamante ne nii nit ñi romb nañ leen, bàyyi leen fañ nekk, te xëy na musuñ faa wàcc, te at mu jot ñi ëpp ci nit ñi di ñëw fii di fi daje. Kon am na lu tax ñu di fi daje. Li tax ñu di fi daje nag, li ci mat a njëkk a xam mooy suñ boroom da dul def ak neen. Mooy lépp loo gis bu njëlbeen ga nuróolu tumuranke itam, mujj ga dafiy des. Ndax suñu boroom subhanahu wa taala, boo demee ci alxuraan da nga fay fekk muy wax ne suuf si day danañ ko donnuloo ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñoo ma ragal. May leen aaya boobu day ci alxuraan, képp ku dëkk ci réew mi jërul ngay sori, waaye boo jàngee histoire Sénégal rek te am loo ci xam day dëggu ci yow. Ndax bi fi tubaab yi di nekk yilif lu bari ci suuf yi, buuri wolof yi nekkoon fi yilif yu bari ci suuf yi, boobu sëriñ si tumuranke woon nañ lool. Kenn mënu ci woon a am daanaka loo moomal sa bopp lu dul ne da nga daan dugg ci suufu si jàmbur ñu daggal la ca nga am ko. Waaye nañ xool tey jii lan mooy mujj gi. Lan mooy mujj gi? Tey jii dëkk boo fi tudd te mu yaatu, nitu yàlla rek ngay tudd. Waaye ña fi nekkoon daan yilif lu baree baree bari, tey jii mënoo génn ak kër sax ne ñoo ko moom Sénégal. Kon wala aqibatu lil muttaqin, mujj gi yàgg yàgg ñi ragal yàlla rek ñoo koy moom. Ndax tey ci suba rek biñ àndee ci barabu soxna Jaara di ziyaare, damaa laaj As Jaxate, ma ne ko fii ndax ay armeel la woon ndaka jekk? Mu ne ma waaw, ay armeel la woon. Ma ne ko waa ñi ciy des moom, seeni ñi nga xam ne seeni maam nekkoon na fi, ñooñu moom seeni maam anañu? Mu daal di may ree. Ma ne ko ñoom de daa mel ne soxna si rek lañ fi génn. Waaye loolu day wane ne rek nit ki la nga jëf, inna allaha laa yudiu ajral muhsinin, yàlla du sànk jëfi way rafetali, ak lu mu yàgg-yàgg da koy génne. Bu ko defee ki nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaane tey muy soxna Jaariyatullah, danañ ko tàmbalee ci askanam, ndax askan dafa am fu muy amee solo ñu war koo wax. Ndax boo demee ci alxuraan da nga fa fekk suñu borom di wax ne inna hadaynaahu sabil imma zakiran wa imma kafuran. Nit ki suy juddu mel na ni mu war a mel ba noppi, soit ña nga xam ne ñoo koy jël di ko yar mën nañ koo defub yéefar, mën nañ koo defub julit, mën nañ koo def ku baax, mën nañ koo def ku bon. Kon nit ki ñi nga xam ne ñoo koy toppatoo ñu am solo lañ ci moom. Waaye soxna Jaara dafa ganee jamono ci diggante ñaari wayjur yoo xamante ne nii yu tedd lañ. Ki ci njëkk di wayjuram wu góor di sëriñ Ahmadou Bousso, ñu gën koo xame ma Bousso, moom lañ ko daan ëpp luñ ko daan wax. Waajuram wu góor woowu yi boo toppee aw askanam, ndax moom ku ñuy wax Hammaat mooy waajuram, askan wi silsila bi boo ko toppee daf lay yóbbu ba ci Sayidina Useynu radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy doomu Fatimatu mi nga xam ne mooy doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon soxna Jaara boo toppee ay waajuram wu góor da lay yóbbu ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ñëwee ci waajuram wu jigéen muy soxna Aysatu Waalo Mbàkke, daanaka jikko yi nga xam ne amee woon na ko moom waajuram wu jigéen, da nga ciy xamee ne rek soxna Jaara muntoon a ñàkk a mel nii nga xam ne noonu la mel. Ndax waajuram wu jigéen dafa doonoon jaamukatub yàlla bu ragal yàlla boo xamante ne nii ni mu sàmmoo woon, boole ko bari xam-xam ba nga xam ne dafa géeju woon ci mboolem xam-xam yi. Te loolu tey jigéen ñu baree baree bari jàpp nañ ne lu leen jomm la moom, Maanaam daje feeku jigéen ba mu taril, ba mu mën laa taril ñetti saar yu mat képp te jub te da yàqu ci dara, damm ci dara, lu néew la. Te soxna Jaara Buso mii way juróom wu jigéen nii la géejoo woon ci xam-xamu diine. Doonoon koo xamante ne nii ku amoon ak dogu la, xéroon lool ci sàkku xam-xam, nga xam ne da daan def ay maanaam comme nii ñuy def nii, di mën a yee nit ñi, di waxtaan ak ñoom, da ci daan taxaw lu baree baree bare. Wax nañ ne daara ji mu yoroon daan jàngale, jàllaabi bi nga xam ne moom la daan sol, bu ko solee ba taxaw, boo ko soree yow, boo ko gisee da ngay defee ne ki taxaw di jàngale nii góor la. Moom soxna Aysatu Waalo Mbàkke moomu wax nañ ne dund na 138 at. Loolu nag boo ko waxee ci suñ jamono ji moom day gudd lool, waaye Firawna mi Yàlla di rëbb dund na 400 at, ñeenti siècle dund na ko, te am nañu dund lu ko ëpp, ndax am nañu dund 1000 at. Moom dund na 138 at. Te moo ne 138 yooyu da daan taxaw guddi di naafila kaamilu alxuraan, di ko def juróom-ñetti rakka. Te loolu def na ko 108 at door fee bàyyi ko, te jigéen la. Kaamil bi da ko daan naafila di ko def juróom-ñetti rakka ba mu àgg, mu tàmbaliwaat diirub 108 at. 100 at moom du ay caaxaan. Te moom 108 at la taxaw di naafila kaamil bi ba ni mu génnee àdduna. Waayjur yu baax nag li tax mu am solo, suñu borom day tànn. Yàlla suñu borom subhanahu wa taala day tànn. Boo demee ci alxuraan da nga fa fekk muy wax ne alxabisaatu lil xabisiin wal xabisuuna lil xabisaat wa tayibaatu lit tayibiina wa tayibuuna lit tayibaat. Maanaam boo fekkee suuf soo xamante ne nii defaruñ ko ba mu mel na mu war a mel, nga bëgg caa ji, boo fa jiwee lu bon rek ngay am, ndax Yàlla dafa maan. Kon boo bëggee am jiwu bu baax, boo bëggee am gàncax gu baax, da ngay fekk suuf su baax, nga yor jiwu ju baax, nga dem def ko ca. Soo amee gàncax, gàncax ga mën naa baax. Mu ne niki noonu itam, su fekkente ne nii da ngaa fekk suuf soo xamante ne nii mel na na mu war a mel, ñu defar ko nañ ko war a defaree, nga yor jiwu woo xamante ne jiwu wu mel na mu war a mel la, soo ko ca jiwee da ngay am lu teey, da ngay am lu baax. Kon waayjur yu am solo, waayjur yu baax, looloo tax mu am solo. Boo gisee yonent yi nga xam ne jiitu nañ fi ñëpp, suñu borom subhanahu wa taala da leen di tànnal ay wayjur, da leen di tànnal ay wayjur, rawatina ay wayjur yu jigéen, rawatina ay wayjur yu jigéen. Kon loolu mat na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax Sëriñ Masamba Mareem doon wax ci way yim doon way soxna Jaara, di wax ne asilatun watanan sharifatun nasaban karimatun asaban tafdiluha baana. Mooy moom soxna si cosaanam ci boppam dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo gënoon a baax ci waa réew mi, waaye bokk it ci sarif yi, ndax wax naa leen ne leen boo toppee ay maamam day dem ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne soxna si ci boppam ay ngëneelam sax dafa feeñ. Moom soxna Jaara nag radiyallahu anha mi ngi ganee jamono ci fu ñuy wax Musoobe ci Jolof, waaye nag ay baayam mooy ay maamam ñi ngi juggee fi ñuy wax Fuuta Tooro ci Gollare. Am na ñu wax sax ne Gollare googu fa la ganee jamono. Waaye moom soxna si bi mu ganee jamono mi ngi yaroo màgge ci diggante ñaari way juram yooyu. Waaye juram bu góor woowu di sëriñ ma Buso wax nañ ne moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal ko. Te loolu lu mën a nekk la. Ñu bari jàpp nañ ne jigéen am njàngam amul solo, wërta mën a sori. Te aha kay, ku war a mën a mokkal alxuraan la bind ko, danañ ci dikk ci kanam. Waaye soxna si waaye juróomu góor jàngal na ko alxuraan ba mokkal ko, mokkal goo xam ni mokkal gu wér la, mu xereñe ko ci di ko jàng, bind kaamil ba kaamil ba àgg te xoolu ko, te loolu lu jafe la. Te lii lépp ma wax bi mu koy def moom soxna Jaara mi nga toll ci 10 at, te loolu lu mën a nekk la.
Ndax nit ki su amee 7 at ñu dugal ko muy jàng, 3 at mën na cee mokkal alxuraan ba bind fi kaamil. Loolu ñu ne ci daara yi di jàngale xam nañ kon lu mën a nekk la. Te soxna si yëpp bi mu koy def mi ngi am 10 at. Bi mu jógee ci loolu dem na ci nijaayam ju ñuy.